Salaamaaleykum, tey ñu dellu si waat seen plateau Sunu Kaay yi fii ci sunu Label TV, ci xolu Sénégal, ci xolu Sénégalais yi. Ma leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen di wax tamit de passer une très bonne semaine, di leen di fàttali toujours ne ñu ngi ci octobre rose bi. Xam naa ci fin de semaine bi dinañ ko laal. Thème mu semaine bi di immigré yi, bi yoon day nekk ci wàllu seen diggante ak seen ay jabar, comme ni ñu koy waxee, nee nañ ni ko Olof di waxee, ku tukki ñu reer sa ginnaaw, mais est-ce que dañoo war a reer ci ginnaaw immigré yi? Loolu dinañ ko waxtaanee, xam naa tey gannaaw suba ba en tout cas ba mercredi. Waxtaan si xool ñenn yi nuñ ko gisee, imam yi ak lan la si yoon wax tamit. Du dëgg di jëlu ma bàyyi la nga nuyu.
Am nga jëkkër immigré?
Loolu bu ko toppatoo, nuyool.
Merci beaucoup, chers téléspectateurs.
Bu dee nag may wutal tamit, amul problème. Day ñëw rek chaque année.
Bëgg nga ko ah?
Day ñëw rek.
Chaque année.
Man li may bañ mooy diir.
Waaw, ah mais waaw, pas forcément tamit ah.
Ah non, bu daree toog foofu yàgg fa moom, merci.
Merci beaucoup, di leen jaajëfal bu baax a baax, di kontaan ci yéen suñu mbokku téléspectateurs yi ñu seetaan partout dans le monde entier à travers ce chaîne sunu Label TV, Cœur des Sénégal. Di leen remercier bu baax a baax, di kontaan ci yéen seen émission bi ngeen faral di suivre chaque jour du lundi au vendredi, Suñu Kaay yi, seen kaay yi. Tey nag thème bu ñu laal, macha Allah, xam naa damay bàyyi sama présentatrice bi, kenn du moom, macha Allah, mu xuus ci actuel ci débat bi, ñu gën a waxtaan ci, voilà, yaatal yaatal xel yi, yaatal xol yi.
D'accord, ñu fàttali leen rek yéen a ngi seen émission incontournable de la journée, comme ni ko di jëlu waxee. Mun ngeen ñu suivre ci canal 27 bu TNT, 37 bu TV d'Orange, en direct sur Facebook ak ci réseaux sociaux yi. La Ourey, mu bàyyi la nga saafonte ñuy seetaan.
Ayca, suñu mbokku téléspectateur suñu Label TV yi, maa ngi amaat mbégte bu baax ak contentement jàkkaarloo waat ak yéen tey ci lënd bi. Di leen ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. J'espère que passé ngeen un très bon week-end. Yal na Yàlla defal ñëpp jàmm ci altine bi aussi tamit, ñu yendoo ko, fanaanoo ko ba keroog Yàlla weer bi di dee, na ñëpp rek am jàmm ba at mi jeex, incha Allahu rabbi. Nuyu naa leen bu baax, jox leen seen wàccuwaay, ma delloowaat la ndànk sa antenne, ñu xuus ci bagage yi.
Suñu invité tey di Fatoumata Founé Mané, nekk donc en France, bu fekkante ne jumuma, émigré la, mu nekk ambassadrice des immigrés. Xam naa après dinañ ko laaj lan moo tax mu choisir nekk ambassadrice des immigrés, mais en tout cas daal xam nañ ne lëmbee nañu kaala daal ci biir kaay. Voilà, donc dès que ma def statut bi pour wane ban thème la ñuy waxtaane, sama téléphone bi moom message yi moom yëpp da doon taw.
Sa bos nga xam.
Yëpp da doon taw. Gars yi nañ laal nañ benn point bu sensible boo xamante ne ñu bëree koy dund, xam nga, di ko muñaale, mais après dinañ xool lan moo waral loolu ak vraiment est-ce que c'est normal. Mais balaa loolu, ñu bàyyi la nga indil ñu ban actualité tey nga ñu indil.
Waaw, merci beaucoup Fatou, merci beaucoup Ourey, merci suñu téléspectateurs yi ñu seetaan. Actualité bu tey mooy le leader Pastef Ousmane Sonko dem ba génn na def nammantu tour. Waaw.
Nam nam.
Nammentu tour. Waaw, la moom loolu la ko tuddee.
Dafa dem saafonte.
parce que bu mu doon Waaw, saafonte ak mbokku Sénégalais yi. Namante, waaw. Bi mu doon def live, loolu la doon wax. Dem ba mu dem commencé ko ci Joal ak Mbour et cetera. Alors bu mu defee tour boobu noonu, takk der yi génn sànni lacrymogène parce que ñu ne trouble à l'ordre public la doon def. Alors c'est président.
Dafa amoon ay manifestation?
Non, man amul manifestation. Juste dafa génn, xam nga moom fu mu génne rek, après nit yi da nga génn di.
Ah d'accord, nga génn après nit ñi topp la.
Voilà.
Voilà, donc rassemblement boobu la ñu
Rassemblement loolu la ñu def bañ. Après takk der yi naan l'ordre
Trouble à l'ordre public.
Public. Alors génn lacrymogène et cetera. Après Sonko génne wax leen ko du loolu, parce que bi ma doon def live, wax naa ni Sénégalais yi ni jàmm ak salaam moo ma tax a jóg. Ci woowuma kenn génn et cetera. Affaire yooyu noonu woowuma kenn génn. Donc alors man sama question mooy que ni Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Mooy Ousmane Sonko, mooy Mimi Touré, mooy Khalifa Sall, mooy keneen ak keneen, président mag ñëpp, nous sommes tous des Sénégalais. Alors bu fekkee ni sax Ousmane Sonko génn na pour nammen def nameeku tour, donc am na droit def ko parce que terewuñu ko ci
législation.
Ci législation. Comme Comme Mimi Touré mun na jën def ko wala keneen ak keneen, parce que nous sommes tous des Sénégalais. Li ñu war a tere mooy
Macky Sall en tant que responsable
responsable APR, bu ko génnee, am na droit génne, te bu génnee kenn amul droit sànni ay lacrymogène wala tere ko def, parce que c'est un Sénégalais, am na droit. Force de l'ordre yi, force de l'ordre
Ban moment lañ sànni?
Waaw, bu mu nekkoon Joal.
Parce que je pense que am jaar na ci fu nekk.
Waaw.
Ba def li mu war a def.
Waaw, li mu war a def, mu génn. Waaw, bu mu génnee, waaw.
Parce que foofu noonu la.
Waaw, bu mu génnee, waaw, loolu yooyu noonu quoi. Fatou, nous sommes tous des Sénégalais hein.
Loolu c'est vrai, des citoyens.
Des citoyens lan, donc voilà, du Ousmane Sonko, du Mimi Touré, Du ay devoirs.
avec des droits et des devoirs.
Bon, peut-être aussi tamit Peut-être tamit dañuy daw xëy na yu bëri di fa am, parce que suñu président Ousmane Sonko moom, saa yu génnee rek, il faut problème am.
du président Macky Sall.
Kenn du xam fan lay jógee. Dañ naan téye nañ ko, kenn du xam lan moo tax ñu téye ko. Ñi naan bàyyi nañ ko, duñu tax duñu xam lan moo tax ñu bàyyi ko. Mais aussi tamit, je pense que ñoom aussi tamit, bu ñu demee ba arrêté ko, parce que am na lu ñuy bañ xëy na, loolu moo tax man je pense quoi, sama xalaat.
Non mais arrêté wuñ ko.
Non, arrêté wuñ, donc waaw.
Arrêté wuñ ko, mais bu fekkente ne dañu arrêté tey ji dem beeg dikk bi, bon, je pense que am na fu ñu ko teg.
Am na fu ñu ko, waaw, mais bon, c'est voilà, man ci seen kii bi, je ne suis pas contre, je ne suis pas contre parce que Waaw, je ne suis pas contre parce que jàmm la ñu ñaan, jàmm la ñu jàmm.
disperser la foule.
Ñoom tamit du jàmm moo leen doon yëkkati. Xëy na dañuy séntu leneen loo xamante ni mun na indi féewale si suñu biir. Loolu la ñu doon bañ, moo tax ñu génn baaree loolu noonu. Et c'est impératif. Donc jàmm rek la ñu ñaan Sénégal. Mooy ku ne bépp Sénégalais, jàmm la ñu ñaan, moom la ñu soxla suñu réew mi. Donc il faut ñu mànkoo doon benn, xol yi doon benn, après ñu liggéey Lépp si jàmm, waaw.
Ñu def lépp si jàmm.
Amul Lépp si jàmm.
Ak lépp lu mu mënti doon. Loolu nga woote tey.
Waaw.
La paix.
La paix.
Mun nga cee boole sol tout blanc comme ni nga koy defee ba chaque fois booy woote la paix, tout blanc ngay may, mais garaawul, solal naa la blanc bi tey di jëlu la paix la woote. Donc de toute façon rek, comme ni ko nit ñi waxee, ni ko internautes yi aussi sollicité pour ñu waxal leen ko. Leader politique bu mu mënti doon, muy opposition muy nguur, nañu xool l'intérêt de la population. Jàmm ji aussi soxla nañ ko. Donc ak lépp lu mu mënti doon rek, ñun ñu ngi leen koy ñaan, du dëgg. Askan bee ñu yóbbante ci kaw loolu nag, dañuy dem page publicité, dellu si waat si plateau bi, waxtaan ak Fatoumata Founé Mané, moom mi di ambassadrice su immigré yi, ci li nga xamante ne moom mooy relation immigré yi ak seen i jabar yi nga xamante ne dañ leen di bàyyi ginnaaw.
Ila Qatar, suñu Label TV fas yéene ànd ak yéen dem ba Qatar, ànd ak yéen ak ñett programme yu bees tàkk yu ngeen dul gis feneen fu dul suñu Label TV. Te des na suñu Label TV nat leen won li gën a fës ci taarixu Coupe du monde bi. Ngeen nar a gis joueurs yi qualifié, équipe yu gën a fës ak itam dëkk ak stade yi nga xamante ne fa la jongante yi di amee. Te des na suñu Label TV nat leen won li nga xamante ne moo gën a fës ci taarixu Coupe du monde. Te duñ ci wét, ndaxte yéen lañ ci fas yéene àndal. Bu ngeen bëggee jokkoo ñun nag, mun ngeen ñu woo ci numéro bii di 78 296 22 22.
Label TV vous propose la location de matériel audiovisuel dernière génération. Caméra, écran géant, travelling, jeu de lumière. Vous êtes producteur de contenu, annonceur, découvrez notre sélection d'accessoires, d'équipements en passant par la régie, la post-production et la diffusion sur nos chaînes. Nous vous proposons également la location de studios d'enregistrement, de salles de tournage, un studio de doublage numérique 32 pistes et un accompagnement pour tous vos événements, captation, spectacles, publi-reportages. Contactez-nous au 78 296 22 22 ou écrivez-nous à l'adresse commercial@alabeltv.com.
Labeltv.com, donc service commercial baa ngi noonu, ñu leen ci di ci xaar nag pour ngeen ñëw, yéen ñi sponsor yi di safoo sunu Label TV, du dëgg. Population bi bëgg nañ chaîne bi, léegi sponsor yi ñu ngi leen di xaar. Ci kaw loolu, comme ni ma leen ko waxee, tey ci 17 bu weeru octobre, dañuy waxtaanee li nga xamante ne mooy immigré yi. Nee nañ ku tukki ñu reer sa ginnaaw di jëlu.
Ah, tey thème nga laal.
Olof Ndiaye ko wax de, ku tukki ñu reer sa ginnaaw.
Thème nga laal, thème bu am solo. Thème boo xamante ni nos frères et sœurs ñu ngi koy dund suba, ngoon, guddi, bëccëg. Waaw, xëy na ñu ñoo am tey idée bu mel ni ñëw partager ak ay Sénégalais yi. Parce que yu bari ñu koy dund, ñu pas mal, parce que man message yu may jot sax ak ay appels yu may jot, xam nga yàgg naa la wax immigré dañ ma yónni ci yow, dañ ma yónni ci yow, te chaque woote donc ak lu mu àndal.
Waaw, je pense que tamit pour dafay baax ñu fàttali tax ñu dugg ci semaine bi, mooy que ni da nga am kenn ku la interpellé ne la dafa tukki, bàyyi fii jabaram ak benn doomam. Ça fait 7 ans mi ngi à l'étranger. Mbokk xaju jigéen ñi ñëw jël jabar ji yóbbu.
Lu dëgg? C'était devant moi.
Voilà, loolu nag moom dakaa metti.
Voilà, mais après cas bi topp naa ci ba ci biir ah.
Topp nga cas bi, après dinañ ko dinañ ci
xam naa xuus naa ci, parce que cas bi topp naa ko ba ma am ay information.
Ay information. Topp kaa nga mën nag ci boppam. Voilà, donc ñuy dalal Fatou Mané Founé, donc ambassadrice des immigrés. Fatoumata, bu fekkante ne yaa ngi ñuy dégg, nuyu nañ la.
Fay naa leen sama turandoo, fay naa leen ñëpp.
Dina ñu nuyoo la naka kasumay, wala ñu ne la bonjour, wala ñu ne la ban good morning, wala ban ci.
Wala kortan daal soma ndabe. Webi jam. Webi jam, alhamdulillah.
Bi ban nuyoo la? Ban nuyoo nga nuyoo nii?
Waaw, mais suñu.
Ban la ci? Soose bi.
Soose, waaw.
D'accord, ok, xam naa après dinañ jàng soose. Fatoumata, ñu ngi lay remercier bu baax ci sa disponibilité. Donc yaa ngi en France su ma juumalee.
Waaw, Paris laa nekk, waaw.
Voilà, d'accord. Donc thème bi mooy immigré yi, maanaam immigré yi nga xam ne dañuy sénégalais yi nga xam ne dañuy bàyyi seen jabar yi ginnaaw. Donc Olof Ndiaye naan ku tukki ñu reer si ginnaaw. Est-ce que d'accord nga ci loolu déjà, Fatoumata?
Waaw, d'accord naa ci loolu, dinaa sawar ci loolu trop.
Ku tukki daal ñu reer sa ginnaaw.
Baax na.
Parce que c'est-à-dire il faut que nga firil ma ko ma dégg bu baax, parce que sama olof bi moom setul noonu. Donc boo ma koy wax, bu wax olof bu dëgër. Sinon duma mën a topp question bi, waaw.
Ñu wax la bu nooy bi.
Bu nooy bi, waaw.
Waaw, bu yomb.
D'accord, kon bi beneen dijelu lañ am. Dama yaakaar ne dijelu ci plateau bi rek moo déggul olof, mais am nañu beneen dijelu. Donc Fatoumata, dañu ne Olof Ndiaye dafa ne ku tukki, maanaam ku tukki ñu reer sa ginnaaw, maanaam si tu n'es pas, voilà, si tu n'es pas présent, ñu reer sa ginnaaw, ñu lekk sa ginnaaw, on mange derrière toi.
C'est-à-dire, waaw, c'est-à-dire daal ku tukki daal nga bàyyi sa soxna ci Sénégal.
Waaw.
Soo delluwaat, soo ñibbi suul keneen ku may jël sa jabar, je pense question bi.
Waaw.
Waaw.
Loolu la xanaa.
Waaw, est-ce que d'accord nga si loolu?
Foofu moom d'accord ma foofu, xam nga lu tax? Parce que bu fekkee ne ku góor ki balaa muy dem la takk jabar mu bàyyi ko Sénégal. Dañuy am njaboot. Je pense que ku góor ki moom, ku jigéen ki ci boppam lay wax. Waru la muñ, parce que jëkkëram bu mu ko nekkoon dem na ba ñu am njaboot. Mu ñëw bitim réew. Donc bu mu ñëwee bitim réew te affaire kayit sottiwul, moom daal ci boppam war na muñ, mu xool doomam yi.
Mu toog sëy ndax doomam yi.
Waaw.
D'accord, mais est-ce que tey jii, parce que bon, yow yaay ambassadrice donc des immigrés, déjà bëggoon nañ xam lan moo tax nga choisir nekk ambassadrice des immigrés, lan moo la motiver?
Voilà, c'est question bu neex na ma trop, parce que lu tax ma décidé loolu, su ma neexee dinaa toog ci bitim réew, du ma dugg ci mbir Afrique. Mais boo gisee ma def loolu, génn ci internet bi, di def live, di defal sama village bi Casamance. Ñun lu ñuy dund ci biir diaspora bi, jigéen yi, dafa metti.
D'accord.
Dafa metti.
Comme lan?
Mais c'est-à-dire comme lan? Sa jëkkër bu la tàkkee Sénégal, mu indi la fi bitim réew. Bu la indee fii ba pare nga nekk ak moom, commencé moom dafa neex. Mais bu ngeen demee ba am njaboot rek, changement bi commencé seen couple bi. Mais ñu bëri bind nañ ci. Man mii duma bàyyi sama ginnaaw, bind naa ci. Ndax balaa may wax nit yi, ma wax man sama gëm bopp d'abord.
D'accord.
Dama wax ñi xam ne ñu ngi fi, ñu ngi Afrique, ñi xam ne carrément dëkk bi dafa metti, parce que bu ñu demee ba sëy suñu jëkkër, ñu am njaboot, tubaab yi dañuy fay location yi. Location mooy lan? Mooy boo nekk jigéen biir, tu es enceinte, état français dañu lay fay sa grossesse bi. Donc bu ñu lay fay loolu, Dañu ne sa jëkkër mu indi kayit yi nga xam ne daal jigéen pour moo war a toucher loolu, mais xaalis grossesse. Donc am na yeneen jëkkër boo xam ne ñoom ils sont honnêtes, mais am na ñeneen ñoo xam ne ils sont pas honnêtes. Parce que état bu commencé fay grossesse bi, sa jëkkër day lekk xaalis te yow doo xam dara bu fekkee ne yow xamoo loi.
Maanaam day encaisser xaalis bi lekk ko.
Waaw, di ko ci.
Waaw. Je voulais parler doucement ci wolof bi parce que comme sama olof bi mun bugg dama bañ ko dem vitesse.
D'accord.
Comme ça ngeen dégg li may wax. En fait, état bu commencé fay ndaw si bi pour grossesse bi 5 mois ou 4 mois yooyu, sa jëkkër du la wax da day régler pap kayit bi yëpp, yow mu ne la signal kayit. Yow nga xam ne jàngoo, nga signé kayit doo xam ne ban façon kayit bi. Léegi xaalis boobu normalement jigéen moo ko war a jël. Li tax loolu da ngay ubbi compte. Ñu lay fay xaalis boo juddee woo si ñu kon ne du fay xale. Tubaab bi xaalis boobu dañu ne woon xale ñoo ko moom. Ba xale bi dem ba mu am 18 ans, il est majeur. Bu demee xaalis boobu lay utiliser. Mais ñi nga xam ne ñun ay africain lañu, ñun duñu def loolu suñu jëkkër yi. Dañuy jël xaalis bi lekk ko wala ñu dem Sénégal takk jabar.
Ñu dem ñu ñëw Sénégal takk beneen jabar.
Takk beneen jabar bi. Yow nga nekk sa jëkkër, boo ko laajtee xaalis du la may dara. Boo bëggee topp sa doom yi nga laajte ko xaalis du la nangu jox xaalis bi. Loolu moo tax na ñi nga xam ne ñu ngi bitim réew fi, ñu ngi jooy suñu biir xol yi. Ndax xale bu ñu demee ba mag, ñu bëgg a sol ay yére. Ñu laajte seen papa jox ñu xaalis, mu ne leen aw ma dara. Yow sa jigéen, yow sa jabar, comment ta femme il travaille pas. Nga ne sa jabar du liggéey, mu toog si kër gi te doo jox dara sa jabar. C'est-à-dire xaalis xale yow li ngay tuute, yow da ngay jël envoyé ko sa mbokk Afrique, nga bàyyi sa njaboot yi. Loo tax ñun suñu doom yu bëri ñu ngi fii di nekk taxawaay ci yoon bi, seen njàng yi marché tout, ñu nekk bandi. Loolu moo tax na on a beaucoup de problèmes ici nga xam ne daal ci biir couple bi. Sëy bi du mun a dem fenn.
Mais du ñëppay def loolu, du ñëpp a mel noonu kay xanaa.
Non, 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 c'est pas tout le monde. Parce que gis naa cas bu nekk, am na ñi nga xam ne daal góor yoo xam ne soxla ñu xaalis ci location yi. Soxla ñu xaalis jigéen ñi. Ñoom seen salaire la ñu dugg. Mais am na yeneen góor yoo xam ne ñoom ils sont tellement gourmands. Xaalis xale moo leen intéressé.
D'accord.
Voilà.
Léegi di jëlu la oreille bu ngeen dee am ngeen question, mais toujours Fatoumata, lan moo war a nekk tey attitude jigéen jabar joo xamante ne sa jëkkër dafa tukki bàyyi la ginnaaw?
Xam nga wax naa la ko sànq, dama ne la bu fekkee ne ku jëkkër sa jëkkër boo fekkee ne mu ngi Afrique mu takk la ba ngeen am njaboot, mu ñëw bitim réew pour daanal doole. Yow si jigéen sa bopp da nga war a téye sa bopp, nga ñaanal sa jëkkër ndax affaire kayit sotti. Parce que léegi moom affaire kayit dafa c'est trop compliqué. Parce que avant kayit mën nga ko am. Mais léegi yëpp dafa métti léegi. Pour nga am liggéey sax problème la, surtout kayit.
D'accord, mais c'est-à-dire da nga ne mën nga muñal sa jëkkër, mais est-ce que si kaw muñ boobu noonu war ngaa mën a muñal sa jëkkër ay 7 ans, 5 ans, 6 ans, 7 ans nga toog di xaar ne damay xaar kayit?
Waaw, parce que sax du muñ, parce que da ngay jóg pour sa njaboot, parce que bu fekkee ne sa jëkkër mu ñëw bitim réew mu lay woo, mu lay yónnee xaalis, da ngay muñ. Mais surtout ñi nga xam ne daal seen jëkkër ñu ngi fii, ñu takk jabar Sénégal te am ñu kayit. Ah là, le cas là c'est trop compliqué. Bu fekkee ne xale bu ndaw la musul sëy, yaa ngi toog sa kër jëkkër mais ak famille am yëpp, ngay muñ te sa jëkkër xam nga xamoo kan lay dem Afrique. Loolu moom cas boobu c'est très dangereux quand même. Bu fekkee ne xale bu ndaw la, musoo sëy, xamoo góor.
D'accord.
Alors Fatou, quant à le contraire, am na ñoo xamante ni dañuy dem bitim réew, bu ñu dañuy dem bitim réew soo ko takk, woo seen parents yi ne leen takk leen ma jabar fii, te ñoom ñu ngi bitim réew te xamuñu kañ la ñu am kayit, xamuñu kañ lay ñëw. Seen parents yi takk leen fi jabar, ndaw si bi toog fii ay 5 ans, 4 ans, 10 ans ñëwuñu. Mais est-ce que loolu baax na?
Non, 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 baaxul, parce que xam nga lu tax? Loolu moom day tardé trop jigéen. Parce que jigéen âge la boo xam ne pour nga am doom. Âge boobu bu passé doo mun a am njaboot, doo mun a am doom. Bu doon man la, man bu fekkee ne jigéen boobu cas boobu la ñuy dund. Man daal ñu sëy keneen ki moo gën ñuy toog di xaar seen jëkkër, parce que xam ñu fan la ñuy am kay.
Waaw, mais am na ñoo xam ne fii la, comme li nga wax sànq, am na ñoo xam ne fii la ñu takk jabar, am ak moom njaboot, dem bitim réew, nekk fa 2 ans, 3 ans, 4 ans ba 5 ans, takk fa jabar Ba pare ñu ne la toogal nga muñ. Mais loolu est-ce que yow nga takk, yow nga dem bitim réew, yàgg nga foofu, ba pare nga takk fa jabar, nga ne sa jabar bu nekk Afrique, nga ne ko toogal nga muñ, te yow takk nga fa jabar.
Waaw, parce que am na góor yoo xam ne, ngeen baal ma sama wax bi, am na ñeneen yoo xam ne, xam nga jigéen mun na téye boppam, mais am na ñeneen góor yi fii seddaay fii kenn du mun a téye boppam.
Mbaa du seddaay bee tax?
Laa la wax noonu, parce que bu doon man la, sa jëkkër mu ngi fii. Yow xamoo lan lay def. Yow yaa ngi toog di muñ. Maa ngi xaar sama jëkkër. Bu doon man la daal, ngeen sëy moo gën balaa ngeen xaar seen jëkkër, parce que seen jëkkër fii moom mooy noonu.
Waaw.
Waaw.
Téyewuñu seen bopp daal. La Ourey.
Déedéet, du ñu téye seen bopp. Loolu moom man maa ko wax, man Fatou Souleymane, am na, amul benn góor boo xam ne da ngay téye sa bopp ndax seddaay fii pare. Déedéet.
Loolu moom luñ ci, Je pense que liñ ciy gis bari na.
Musul am.
Mais damay pour revenir ci li mu njëkk a wax. Ci diggante ñi nga xamante ne ñoom la seen digg, seen doom yeeg seen xaalis yi ñu war a recevoir, góor ñi di leen kii. La plupart ci góor ñi la loolu noonu, ci góor ñi lay dal lu ëpp. Parce que jigéen ñi da nga leen di takk nga yóbbu leen foofu, dama ko lu nit ñi di gis la, lu ñuy Waaw, dañ leen di yóbbu.
Maanaam ñi ñuy yóbbu. Parce que am na deux côtés, ñi ñuy bàyyi fii ak ñi ñuy takk yóbbu.
Parce que xam nga Tubaab dafa privilégié jigéen ak xale. Donc am na si ñoo xamante ne bu ñu demee ba xam loi bi rek, dañuy commencé ñoñontal seen jëkkër yi, di taxawaalu, def du n'importe quoi. Tu vois, donc côté boobu noonu yow dafa am ñu bàyyi ko xel. Moo tax góor ñi wóolootuñu benn jigéen pour takk la yóbbu la bitim réew. Depuis lors lépp dafa changé. Beneen.
Loolu moom dëgg la. Loolu moom dëgg la. Baal ma, baal ma, dama dagg sa wax bi. Bu doon man la, man jigéen sama ba man, bu doon man la, su ma xamoon woon, man su ma xamoon woon, sama jëkkër du ma indi fii. Xam nga lu tax? Bu fekkee ne maa ngi nekk ak sama jëkkër Afrique, am nañu njaboot, dem nañ ba six doom, xaw ma cinq doom, damay toog muñ, moo gën ma ñëw bitim réew. Parce que da ngeen sëy bu sa jëkkër bu soree nag, sëy boobu day gën a yàgg. Mais bu fekkee ñun ñëpp ngeen nekk ensemble fii, sëy fii contrat la, dama koy wax tout le temps, ma ne leen sëy fii contrat la, bu xasee rek day jeex. Te ba pare damay wax boobu def naa bokkul seen programme bi, moo parents yi nga xam ne ñu ngi Afrique te jigéen ñi ñu ngi fii ak seen jëkkër yi, ñu bàyyi leen di leen puus, wax leen takkal jabar nga bàyyi ko ci problème yi. Da nga bu fekkee da ngay takk jabar, sa jabar bi nga xam ne yor nga ko fi te nga yaa ko wax, yaa ko bind si papier, nga ne ah, dama bëgg a takk jabar, mais duma takk deuxième jabar ko, xam nga. Comme loi fii c'est interdit pour góor yi takk ñaari jabar ba ñetti jabar. Yaa ngi may dégg? Donc loolu bu demee ba am rek nga takk sa beneen jabar Sénégal te nga am première femme fii, foofu bu meree daf lay signaler.
Effectivement.
Waaw. Loolu dañ koy gis, comme ni mu ko waxee, c'est la faute aux parents, parce que parents yi ñoo la naan takkal jabar bu toog fii nii Sénégal, bu bokkul ak jabar yi nga yóbbu foofu noonu, alors que yow bu dee sous le régime à l'étranger ngeen marié wu, amul droit takk beneen jabar. Loolu tamit problème la.
Loolu ki koy nangu mooy ku jigéen ki. Parce que am na loo xamante ne boo ko mënul bul ko nangu. Alalu àdduna bu mu la ko jaral. Takk tayle yi dafa bari.
Maanaam ki ñuy takk bàyyi ko fii bu mu ko nangu.
Takk tayle Mooy takk tayle yi daf fee bari. Takk ba pare ba fi dem sa yoon daf fee bari. Te Fatoumata li mu wax sànq, je suis d'accord avec elle. Ñu ci bëri amul sedd amul tàngaay, dañu am ay dëkkaale. Yaa ngi dégg?
Góor ñi.
Góor ñu ci bari dañu am ay dëkkaale. De même que jigéen ñi, am na ñu fi am borom kër dem bitim réew, dañuy nekk ci naka su dul noonu. Parce que Europe c'est l'Europe. Kenn contrôlé wul kenn. Sa dignité ak sa personnalité moo lay may nga moytu yenn yi. Mais li fa am dafa bari. Du ñëpp nag. Mais ñi fa am dafa bari. Beneen bi ci des mooy fii nii, man su ma xamee ne yow mi yaa ngi may takk, parce que nag Europe bu njëkkoon ñun daan nañ gis suñu papa yeeg suñu maam yi bu ñu daan voyager, nañ def 15 ans ci àll bi door am ay këyit. Te seen soxna yi dañuy toog di leen muñal. C'est parce que dañ koo mën. Jamono bi léegi melatul noonu. Yaa ngi dégg, da ngay takk soxna nga bàyyi ko fi, mais li nekk sa ginnaaw xamuloo. À chaque instant dañ lay woo téléphone, sa jabar gis nañ ko fii, sa jabar gis nañ ko fii.
Mais des fois aussi ay yàq lay doon, des fois aussi yàq lay doon.
Les correspondants généraux.
Côté boobu am na, mais dama lay
Oui, les correspondants généraux.
Côté boobu am na. Fii dama lay wax benn affaire. Am na ñu ci bëri ñoo xamante ne daf leen di leer ni seen soxna am na doom, mais leer na leen du seen doom, mais dañ koy muñaale ci biir sëy bi. Parce que suturaal ko rek la ñu mën. Am na ñoo xam ne mënuñu ko digérer, tu vois. Donc nag soxna boo demee ba takk ko, waxante leen lu leer. Boo demee da nga ko fi nar a bàyyi mu nar laa muñal, na ay seede toog mu toog mënu ko, ngeen ñaanal leen ci jàmm, bu kenn téye kenn. Amul sama mbëggeel dafa des ci moom, amul dara.
Waaw, mais comme li Fatoumata wax sànq, donc góor ñi moom leeral na ko, nee na comme par exemple góor boo xam te ne day nekk foofu noonu à l'étranger te sa bopp, c'est très rare bu ñu ko jëlee. Léegi pourquoi ñu war a, voilà, pourquoi ñu yow mii nga xam te ne mënoo téye sa bopp, nga bëgg ki nga bàyyi ginnaaw, question la, nga ki nga ba bàyyi ginnaaw mu téye boppam.
Pourquoi?
C'est-à-dire ñoom ñaar du benn.
Oui, Fatoumata.
Vas-y, vas-y, Fatoumata.
Ma ne la man loolu moom dafa metti, parce que sa jëkkër mu ngi fii di daw gauche à droite, yow yaa ngi Sénégal du muñ. Boo muñee ba sonn, des fois sa bopp day laajte góor quand même. Jigéen ngeen, xam ngeen ko. Boo demee ba xam ne yow.
Ku nekk da nga am ay sensation.
Waaw, des fois guddi da ngay tëdd nga xalaat sa bopp. Du noonu. Donc yow sa jëkkër mu ngi fi di daw gauche à droite, nga ne xaaral ma muñ. Ay mooy indi feebar biir jigéen ñi. Am na yeneen boo xam ne sa biir day metti. Boo demee ci neex daf lay laajte: xanaa yow amoo jëkkër? Boo nga ne am naa jëkkër, daf lay wax ne kon da nga am feebar sëy, demal nga wut koo xam ne moo lay faj, day góor.
Ah oui.
Tu vois, ñu bëri loolu tax na ñuy foo nag dañu mën a téye seen bopp, parce que loolu bu ko waral ndax métti biir bi da nga soxla góor, franchement.
Waaw, mais maintenant nag, léegi nag, bu fekkente ne loolu noonu dafa am, est-ce que tamit nag ngeen tàggatoo ci ni mu Ci jàmm ak salaam.
Ci jàmm ak salaam.
Gënu rafet ngay sàcc def loo xamante ne
Loolu mooy question yi, parce que après, comme ni nga ko waxee, da ngay gis des fois xale ñi des fii dañuy tomber enceinte, moom mooy indi des fois ñu wasin sànni doom bi. Am na ci ñu ci bëri. Donc cas yooyu dañ koy gis. Mais aussi beneen question bi, Fatoumata, mooy maanaam comme ni nga ko waxee rek, tey jii nii gis nañ aussi le cas femmes yi nga xamante ne dañuy toog ci sëy bi parce que xaalis bi leen seen jëkkër di yónnee, ci ginnaaw ñoo ngi tromper seen jëkkër. Est-ce que jar na ko? Est-ce que xaalis jar na loolu?
Non, jaru ko, parce que xam nga tax ma wax loolu, jaru ko parce que doo des àdduna di nga dee.
Yónnee du xaalis sax.
Waaw, doo des àdduna di nga dee, da ngay xalaat jour boo dee looy wax sa bàmmeel. Yaa ngi si biir sëy bi, en même temps yaa ngi ko man alal jaral ma loolu. Bu fekkee ne ça va pas, ku nekk dem sa yoon. Man loolu laa gis.
Yenn yi
Mais alal jarul sax ñoo def ñeneen, c'est pas bien.
Yenn yi, je peux dire que du alal. Yenn yi, comme moom li mu wax sànq la, am envie faire quelque chose la. Xam nga li ma la am, toog sa xel nekk ci dara nga dem def ko la. Mais affaire yoo am na yoo xamante ne du xaalis. Parce que da lay leer ne am na si ñoo xamante ne sax ñoom ñooy jox ko góor ki xaalis. Yaa ngi léegi. Am na yenn yoo xamante ne fii ñu bëri sax dañ leen di chantage ci côté yu mel noonu. Moo tax gis nga sëy, bu ngeen di ànd, teg leen ko ci lu leer. Bu ngeen demee ba mënut leen ànd, wootante leen à l'amiable, ngeen waxtaani ko. Ku ne dem moo gën a rafet.
Dafa am lu may yokk seen waxtaan bi, moo ne ñu nekk Afrique, ñu bàyyi jigéen ñi nekk seen biir sëy bi, ñu bàyyi leen ak seen jëkkër. Nit lu mu am, mu yónnee na leen tey loolu. Mais sinon dëkk bi daal, bitim réew fii dafa metti. Africain ñu ngi sonn fii, sénégalais ñu ngi sonn fii, ñu bëri sax ñu ngi sonn fii. Dañuy téye suñu bopp rek, du góorgóor rek, lu ñu am ñu yónnee ko Afrique pour suñu parents yi. Donc nag bu ñu wax ne nag lu tuuti tuuti lu bu ñu ko yónnee suñu famille, bu ñu ko xeeb. Wala nit nekk fii ak jabaram, nekk fi ak njabootam, lu muy dund moo ko xam. Il faut nga fay sa location. Bu fekkee ne tubaab yi fay ñu location xale yi, da ngay gis ñu bëri ñu dinañu Sénégal. Location bi moo ñuy jàppal, loo tax ñuy jur rek. Da ngay gis africain yu bëri ñaata doom la ñuy am, ñaata. Loolu yëpp lan la? Pour xaalis bi.
Pour xaalis bi gën a bëri.
Boobu duggee, c'est ça. Xaalis boobu du suñu xaalis, xaalis xale yi la. Donc léegi sa parent bu duggee si couple bi, mu ne leen waaw yow doo ma yónnee xaalis, sa jabar moo tax ne doo yónnee dara. Loo tax jubal si bëri problème.
Ça aussi, ça aussi, ça aussi y en a.
Ça aussi, les parents.
Parce que da ngay gis parfois koo xamante ne ku jigéen ki sax moom salaire am moo ëpp ku góor ki salaire. Mais day liggéey di def ci boppam, di def ci njabootam, en même temps di yónnee famille ba pare yow sa famille mu leen di teral. Mais tout le temps yow ku góor ki ñu ngi lay soññ pourquoi sa jabar moo tax doon yónnee. Alors que moom sax jabaram moo ko yor.
Problème foofu Problème foofu.
Tu vois? Donc y a des choses yoo xamante ne mariage yu bëri aussi tam dafay tas côté boobu noonu.
C'est-à-dire ils n'ont pas compris, parents yi comprendre ñu. Pour ñoom seen doom ji moo yor jabar ji, moo yor doom yi, moo yor kër gi. Alors que c'était au contraire. Bu gëjee yónni rek ñu ne ko waa léegi yow bi nga jël bi nga yóbbee sa jabar yónni tuyoo ñëw dara, wala li ngay yónni as bu tuuti nga yónni, te comprendre ñu ko ni moom seen doom ñoo noonu, jabar ji moo ko yor foofu, comprendre ñu loolu.
C'est-à-dire dafa am yoo xamante ne, baal ma, dafa am yoo xamante ne il faut que ñu xam ko. Gis nga nit ku nekk da nga am sa famille. Bu amee soxna, am ay doom, am na droit yor leen. Bu kenn jël sa bët teg ko ci nit di defal soxnaam. Parce que soxnaam ay famille lañu. Bu demee Yàlla da koy laaj naka nga leen yore woon. Dafay wax naan mbedd mi laa doon defal wala soit ñeneen laa doon defal di ko bàyyi. Ça ne se fait pas quand même. Nañu bàyyi, nañu teggi bët yi ci yooyu noonu. Te aussi tamit nañu bàyyi xel ni ah jigéen ñi la plupart Europe ah ñoo yor seen borom kër yi. Parce que liggéey bi demeetul noonu. Jigéen am fa liggéey moo gën a yomb ko góor am fa liggéey. Malgré nag ça va très bien, ñu ci bëri ñu ngi gis seen bopp ci yoon bi. Donc
Allo, allo.
Waa allo, waa Fatoumata, allo Fatoumata, ñu ngi lay dégg. Fatoumata moom daa mel ni déggatuñu. Fatoumata, ñu ngi lay dégg.
Il y a un problème là, c'est parti hein.
Allo. Bon, en attendant ñu rétablir ligne bi, dañuy dugal benn intervention ku góor, moom mu joxe xalaatam ci li nga xamante ne mooy diggante immigré yi di tukki bàyyi fii seen jabar. Donc ñu seet, ñu déglu intervention bi.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di siyaar yéen ñëpp toog ci plateau bi, di leen jox seen wàccuwaay. Ah, man la Ahmed Diop. Waaw, thème bi am na solo, am na solo, am na solo trop kay, am na solo, wante amaana dañ koy tënk ci lu gàtt loo xamante ni du bëri daal, du bëri loo xamante ni ku nekk dina ci jàngat, incha Allah, ku nekk dina ci jàngat, incha Allah. Waaw, amaana dem ab diir bàyyi sa soxna ab diir, ab diir nag laa wax, bàyyi sa soxna sa ginnaaw, loolu moom dafay xaw a metti trop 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 ci ku góor ki ak ci ku jigéen ki, dina xaw a metti. Wante am na loo xamante ni bu xasee ba muy muñ rek, kon dañuy jàpp ni loolu dootul metti daal. Bu fekkee ku jigéen ki nangu na muñ, ku góor ki tamit doon koo xamante tamit dafay téye boppam. Téye boppam mooy ci li mu nekk ak fu mu nekk, mu fidèle ci soxnaam, bu fidelee ci soxnaam, soxna si tamit fidèle ci moom. Loolu bu soxna si bëggee xaar ab diir moom amul benn problème, bu bëggee xaar benn un an wala 2 ans, man ci sama xalaat bu gàtt daal loolu xawul metti. Wante di nga ci gis koo xamante ni nag day dem toog ay 5 ans, soxnaam néew fii. Loolu man boom bu fekkoon man la, man xaw ma keneen, ma bàyyi sama soxna mu dem wuti ji leneen, man tamit su ma demee ba ñëw ma wut ji leneen, parce que dafa am loo xamante tamit àq la daal, muy àq boo xamante ni ku góor mi ngi koy yoreel soxnaam daal. Man moom bu doon sama sago moom, ah, yooyu yëpp du ci am daal, du ci am. Bu fekkee daal muñalante bi baax na ci, ah, ku nekk muñal moroomam rek. Wante 5 at moom dem réewum tugal, maanaam toog fa noonu noonu, sa soxna di la xaar rek, ah, man daal bu doon sama sago nga may ko baatam ci lu rafet, moom mu dem wuti ji keneen koo xamante ni dina mën dund ak moom. Ndax tamit tey yow mi yaa ngi dem, xamoo kañ ngay ñëw, te li ñuy wax rek, taaru jigéen moom sëy la, wax dëgg fa neex Yàlla, wante.
Taaru jigéen sëy la, moom la ñu wax di jëlu, d'accord nga la uray, taaru jigéen sëy la.
Waaw, mooy bon.
Sëy à quel prix?
Bon, taaru jigéen sëy la, mais ci sëy.
Ci an yanam.
Bu ñuy wax sëy, dafa am lu ñu tuddee sëy, comprendre nga? Mooy matale lépp li nga xam ne moom lañ la sant ci sëy. Bu fekkee mënoo koo matale, ku jigéen ki, yéen ñaar da ngeen di ànd, mu xam ne yow lii nga mën, lii nga mënul, moom lii la mën, lii la mënul. Ngeen xool naka ngeen di complété affaire yi pour ngeen mën a ànd. Wa ilaa mënul nekk, ku nekk dem seen, ku ne seeti leneen, tu vois un peu. Donc pour man, buñ nee taaru jigéen sëy la tamit, lu war a mën a nekk la, ndax ñun ba loolu la ñu xam. Comprendre nga, ñun loolu la ñu xam. Donc beneen bi ci des mooy ci affaire sëy bi muy wax que maanaam dem bàyyi sa soxna ay 5 ans, sànq waxoon naa ko fi. Am na ñoo xamante ne 15 ans la ñuy def ci àll bi. Fii ku tukki xamuloo ne tey ngay am kayit. Kayit du noonu. Comprendre nga, kayit du noonu. Pour ñu xam ko une bonne fois, nekkul ne par chance la nga dem tey rek dans un an nga am kayit.
Mais remarqué nañ Ourey, am na góor ñoo xamante ne dañuy dem, parce que kii boobu to tamit am nañ ko, dañuy dem, dañuy am këyit, di gëmloo seen jabar ne amuñu kër yi, fekk am nañ këyit, takk nañ foofu noonu jabar.
Ah déedéet.
Gis nañ cas de figure yooyu noonu.
La plupart bu ñuy takk foofu noonu, c'est parce que ut nañ, ubbi nañ porte yëpp pour am kayit, mënul nekk.
pour am
Léegi dañuy obligé takk tubaab, te tubaab bi dañ koo naan léegi takk tubaab am ak moom leer doom pour que ñu mën a déclarer ne papa ji, xale bi kii mooy papaam, donc dafa war a am nationalité. Noonu lañ koy liggéeyee. Yaa ngi dégg? Ñeneen ñi ci des, bu fekkente ne ñaari couple africain la, ñaari couple africain bu dee dañu am doom, ñoom après dañuy xam ne seen papa, que xale bi fii la juddoo, France gi la juddoo wala Europe gi fii nii la juddoo. Donc dafa papaam ak yaayam normalement fii la ñu war a nekk. Yaa ngi dégg? Donc loolu mooy tax ñu topp procédure bi pour parents yi am këyit. Mu may ko loolu nag moo koy mën a indi pour moom mu mën a ñëw Sénégal seet si ay mbokkam. Mais naa la xamal benn affaire: ñaata nit ñoo nekk bitim réew tey jii, seeni waajur di génn àdduna te mënuñoo ñëw ci, mënuñoo ñëw, c'est parce que amuñu këyit. Te këyit bi boo ko amulee, boo ñëwee fii, Pour nga delluwaat, c'est tout un problème, da ngay tenter waat chance. Te munoo wóoru la ndax di nga amaat. Comprendre nga? Parce que da ngaa demoon, dafa am lu diir bu ñu la mooy nga dem, far nga toog émigré. Loolu yëpp dafay signaler. Donc am na yenoo xamante ni tam nañ ko bàyyi xel.
D'accord, mais
xëy ñu xëy rek am ko noonu.
Comme tout à l'heure je l'ai dit, j'ai eu trois à quatre ñoo xamante ne dañ ma interpellé na ma. Ñoom dañoo marié avec le gars, mu dem. Est-ce que tu comprends? Dire le gars am na papier. Kenn ki moom jëkkër ji faux papier la ko doon yónnee au niveau pour invitation beeg yooyu, ba à la fin au niveau de l'ambassade dañ ko fichier ba, tu vois, ba mënatul am, mënatul demander visa mook doomam. Fekk ku góor ki takk na foofu noonu jabar di life am, di ko yónnee ay faux papier. Est-ce que tu comprends? Ba à la fin bu mu ko découvrir, dafa mujjee divorcer, alors que muñal na le gars 10 ans. Donc moom nee na c'est 10 ans de perdu de sa vie.
Comme loolu, comme Fatou lu mu wax rek, comme Fatoumata lu mu wax rek, am na góor yoo xamante ni, voilà, c'est ñoom seen biir dafa doy waar. Parce que noo mën a nekkee fale bitim réew, sa jabar muñ la fi, xam nga, ay at ay at, xam nga, nga nekk foofu noonu ba nga mu ngi lay muñu. Ba nga dem biir bit, ba nga am kayit, nga koy yónnee ay faux papiers yu kenn xamul. Xam nga loolu doy na waar. Comme Fatou lu mu wax, am na góor yoo xamante ni.
Non, góor ñi dafa am ñoo xamante ne comme niñ ko wax, niñ ko waxee, commentaire yi du man nag, am na ñu ma ne góor ñi dañoo saay-saay façon bu ne, maanaam ñi di dem di immigré yi dañ ca saay-saay. Mais bu subaa dinañ am quand même benn imam boo xam te dinañu ñëw gindi ci lan la l'islam wax ci dem bàyyi sa jabar diir, parce que am na lu ci l'islam wax. Am na at yoo xam te ne boo ko toogee, maanaam mun nañ ne sëy amatul seen diggante. Léegi nag dañuy dem page publicitaire, dellu si waat si plateau bi.
Ila Qatar, suñu Label TV fas yéene ànd ak yéen dem ba Qatar, ànd ak yéen ak ñett programme yu bees tàkk yu ngeen dul gis feneen fu dul suñu Label TV. Te des na suñu Label TV nat leen won li gën a fës ci taarixu Coupe du monde bi. Ngeen nar a gis joueurs yi qualifié, équipe yu gën a fës ak itam dëkk ak stade yi nga xamante ne fa la jongante yi di amee. Te des na suñu Label TV nat leen won li nga xamante ni moo gën a fës ci taarixu Coupe du monde. Te duñ ci wét, ndaxte yéen lañ ci fas yéene àndal. Bu ngeen bëggee jokkoo ñun nag, mun ngeen ñu woo ci numéro bii di 78 296 22 22.
Label TV vous propose la location de matériel audiovisuel dernière génération. Caméra, écran géant, travelling, jeu de lumière. Vous êtes producteur de contenu, annonceur, découvrez notre sélection d'accessoires, d'équipements en passant par la régie, la post-production et la diffusion sur nos chaînes. Nous vous proposons également la location de studios d'enregistrement, de salles de tournage, un studio de doublage numérique 32 pistes et un accompagnement pour tous vos événements, captation, spectacles, publi-reportages. Contactez-nous au 78 296 22 22 ou écrivez-nous à l'adresse commercial@labeltv.com.
Yéen a ngi seen émission toujours sunu kaay yi. Tey ñuy waxtaanee li nga xam ne mooy émigré yi. Comme ni ñu ko waxee, nee nañ ku reer ñu tukki sa ginnaaw. Am ñoo xam te ne ànd nañ ci, ñeneen ñi ànduñu ci. Ñu ci doon dalal donc Fatoumata Founé Mané depuis Paris. Ligne bi dafa dagg, mais en tout cas soulevé na aussi lu am importance. Témoignage aussi Ahmed bi mu wax, nee na tamit muñ mooy base bi, mais boo naree dem ba am benn diir bi, vaut mieux que nga libérer sa jabar, moom mu des seeti leneen, yow nga seeti leneen. Waaw, est-ce que du loolu tamit mooy
Fatou, muñ bi, man muñ bi, man loolu laa mënul comprendre.
Muñ bi mënoo ko Dafa am fu mu yem.
Muñ bi dafa am fu mu yem. Tu ne peux pas être en Europe, mënoo nekk ci bitim réew.
Wala États-Unis.
Xamoo kañ ngay ñëw. Xamoo fi nga dëkk, du sa dëkk. Demoo pour jël si, da nga dem pour uti. Xamoo kañ ngay ñëw, xamoo kañ ngay am kayit. Ah, nga toog loo fi doomu jàmbur ne ko muñul, Xaar ma, xaar ma 1 an, 2 ans, 3 ans, 4 ans, 5 ans ba 10 ans.
Doomu jàmbur. Xam nga un an Gars yi nee nañ un, deux, trois sax mu mën na, ça peut se comprendre oreille, mais boo demee ba au-delà de 5 ans.
Mais attends. Man li ma gën a métti mooy am na jeunes yoo xamante ni Duñu fi takk jabar de. Bu ñu demee amuñ, duñu fi am benn jabar. Dañuy dem ex rek un mois, 2 mois, ñu woo seen parents yi, takk leen ma fa, takk leen ma jabar.
Est-ce que boobu du day dañuy xaalis?
Souvent la plupart Non, souvent la plupart, xam nga lu ñuy def? Balaa ñu dem, gel bu ñu fi amoon. Gel bu ñu fi amoon. Ñoom lañu, loolu la ñu leen gëmloo, su ma demee dinaa takk. Bu ñu duggee un mois, 2 mois, ñu woo seen parents yi, gis naa fa benn xale bërëb sangam, dem leen, dem ko, dem ko.
Fekk ki mu nekkaloon la.
Ki mu nekkaloon na. Man gis naa yooyu am pagaay.
Mais loolu tamit ci ngor, loolu tamit ci ngor la bokk.
Ñu tokk, ñu takk ko. Après mu toog fii di leen xaar.
Yéen Yéen góor ñi, dafa am nu leen Yàlla bindee. Dafa am nu leen Yàlla bindee. Yéen da ngeen di bàyyi fii xale bu baax, bu yar, bu toog rek la ci wetu yaayam. Ngeen dem bitim réew, seen poche commencé am benn 500 euros, 1000 euros. Ngeen yaakaar ne yéen moom ngeen àdduna. Xale bu jigéen bu ngeen gis tàppaas ko. Ba leneen fekk leen ci nag, ngeen tardeel doomu jàmbur, loolu dafa bokk ci yéen. Nangu leen loolu, ok? Donc la plupart nag yu bëri ci noonu lay jógee. Comprendre nga? Bu kii nag demee dem sëy keneen, ngeen toppaat ci ginnaawam. Am na si ñoo xam ne dañuy tas seen sëy, tasal dinaa la takk. Am na fii.
Donc kan moo ko naan tasal naa la takk?
Émigré bi ci boppam. Boo ñàkkee fayda nag ba tas sa sëy, mu defaat la même chose. Am na. Loolu noonu am na. Kaa la. Comprendre nga? Donc nag man, pour man, yéen a war a xoolaat seen taxawaay. Te lu ngeen di wax ngeen gëm ko te bàyyi takk tayle. Nit ki bu ngeen ko bëggul, bàyyi leen ko mu dem, libéré ko mu dem. Seeti leneen, peut-être wërsëgam a ngi ci feneen. Mais da ngeen di tënk nit ba mu fippu demal boppam, après ngeen ne dafa tof, daf ma war, daf ma noonu. Non, non, kenn waru leen. Da ngeen a tënk jigéen ñi. Il faut ngeen te yeewi leen tuuti. Et puis aussi tamit li ngeen lépp lu ngeen xamante ne war na leen ci seen diggante ak moom, ngeen jéem ko def. Te da ngeen ko war a def sax. Mais gannaaw mënu leen, ngeen jéem.
D'accord. Fu mu wax dafa am solo. Waaw, d'accord. Fu xalaatam la wax.
Xalaatam
la wax. Ku nekk xam am na droit wax ko. Ku nekk am na droit xalaatam. Mais du am na am, gis nga koppar bii nii ngay wax nii. Chaque jour ta iPhone yi ñëw, 7, iPhone 10, iPhone 11 yi ñëw.
Góor ñi ñoo koy Ñoo koy yónni.
Chaque jour xaalis yi ñëw. Waaw, ñoo ko yónni. Gis nga xale jigéen yu bëri, xale jigéen yu bëri. Moo leen ñu ngi toog fii, moo leen ay, mais terewu ñu leen def lu ñu war a def. Comprendre nga? Mais chaque fois bañ a séparé wu ak iPhone bi, wala chaque mois mu ngi may dugal lii, mu may dugal lii, mu may dugal lii, pour ñu débarrasser ci loolu moom.
Loolu xam nga ku leen koy def.
Yu bëri Waaw.
ñu koy def. Xam nga da
xale jigéen yu bëri ñu ngi toog ci intérêt boobu noonu, ñu ngi toog yu bëri intérêt ci intérêt boobu la ñu toog.
Non, attends, da ngay toog
chaque fin du mois saa mu may yónni.
Yow da ngay toog fii. Nga di ma tappaas ay at. Munoo ma am, ma di la rejeté.
Waaw.
Nga dem tukki tappaas ma, ma nangu sa Ma bëgguma la, sa alal laa bëgg.
Ma nangu.
Waaye yow yaa nelaw nag.
Mais mais d'accord, waaw, mais d'accord, léegi intérêt boobu noonu.
Ndax looy nelaw ba loolu
Yow xam nga intérêt boobu noonu, intérêt boobu noonu, parce que chaque fin du mois je t'envoie quelque chose, wala boo ñëwee nga ne ma man iPhone laa bëgg, iPhone laa bëgg, ma yónnee la iPhone 11 yu gën a Waaw, mais d'accord, moo tax ma ne xale jigéen yu bëri ñu ngi tardé si problème boobu la ñu nekk.
Dama koy jël. Déedéet, déedéet.
Problème boobu la ñu nekk. Non, mais c'est ça.
Mbaadu loolay indi après ñuy encaisser sa xaalis te fekk ñoo ngi dund.
Boo ko mais attends, boo ko takkee, mais attends, boo ko takkee, mën nga nekk foofu nga ne ko, mën nga nekk foofu nga woo sa parent nga ne ko ci laa bëgg. Nga takk ko après mu
Wuy ma, xam nga lan lañ nekk di jouer cache-cache. Cache-cache la, bii gañ bii perte. Xam nga lu koy indi? Dégg loolu li ma la wax léegi. Yow da nga may tappaas ay at, man bëgguma la parce que yaa ngi ci réew mi di traîner, amoo dara. Yàlla wërsëgal la nga dem tikki ta, man personnellement ma lay jéem a lonk ba jot la, nga naan ah, ki ma doon wër am naa ko parce que léegi tukki naa. Boo ko yaa gën a xam ne bëggu la, sa alal la bëgg. Boo ma yónnee damay lekk ba suur. Bu ma gisee keneen ku ma dem, ku ma bëgg, ma dem sëy ko, parce que sëy koo bëgg nga koy defanteel. Yaa ngi dégg? Gis nga koo xamante ne bëgg nga ko ci ba dara nekkulee dara, àndal ak kooku ci ngor. Boo ko defulee tapas koo xamante ne yootu nga ko ay at mu doo koo jot, nga tukki mu jot ko, kooku boo ko defee c'est parce que sa alal la bëgg, bëggu la. Te nit nag xel du jarul lu dul xalaat.
Am na ñoo xam ne urée, am na ñoo xamante ne Fatou, ñu dañoo bëggante, mu dem bitim réew mu koy yónni, mais dañoo bëggante, déggoo ma de, dañoo bëggante, mais li mu koy yónni moo ko gën a yiite.
Xaalis bi.
Xaalis bi moo ko gën a yiite. Yow gis nañ ko fi, gis nañ ko fi, te bëgg na ko de, mais bëgg na ko, mais li mu koy yónni moo ko gën a yiite. Chaque fin moo ko mu ngi lay dugal ay ñaata euro.
Ay
Ay mais non, mais non, dama ko gis am pagaay fii.
Waaye yow bàyyi chaque fin Bu ñëwee dañ koy lekk
Non, mais am na. am na, mais am na. Yow ngay toog chaque, yow nga ñaata at nga toog am mosoo am salaire, mosoo am fenn mu boo amee xaalis mooy loolu sa taaba taaba la. Mais yow xam nga tu es assuré que chaque fin du mois, assuré, je suis assuré que ni assuré na ko chaque fin du mois moom di lii dinaa ko am.
Mais forcé wu ko.
Mais waaw, mais du d'accord, mais pourtant teewul bëgg na ko. Mais teewul bëgg na ko, mais foofu la mais teewul bëgg na ko.
Bëgg na xaalis.
Bëgg na, non, bëgg na waa ji bi sax si boppam laa wax. Bëgg na si léegi lu fi xew nag ñoom ñoo ko teg seen bopp nag, fa laay waxee.
Xoolal.
Waaw, mais problème foofu la.
Affaire bi du teg. Yéen lañ koy teg fi mu toll nii.
Waaw, mais
Li ma la wax nii, yow ci loolu ngay ñëwaat nii.
Est-ce que duñu xool ndax Fatoumata mu ngi ñuy dégg wala dégguñu Fatoumata?
Fatoumata.
Maa ngi lay dégg.
Ah, yaa ngi dégg ne gars yi de moom ñoo ngi ci biir, Fatoumata, mais xam naa ñu ngi suñu njeexantalu émission bi. Léegi dañ lay bàyyi nga wax ñu lan ngay conseiller en tout cas jigéen yi nga xamante ne rek seen jëkkër yi dañoo dem bàyyi leen diir fii nii au niveau du Sénégal.
Fatou, wax bi daal mooy lu may wax ñu nekk Afrique noonu, jigéen ñi, xam nga wax naa la ko woon. Ma ne la ñi nga xam ne daal am ñu doom ak seen jëkkër. Seen jëkkër fi la ñu nekk, ñu tax leen. Ñu ngi Sénégal. Bu doon man may xale yooyu, te seen jëkkër am ñu kay, ñu sëy ak keneen daal, parce que.
Ñu wuti leneen.
Ñu wuti ñeneen moo gën, parce que comme lu ma la ko waxee rek, bu fekkee ne tam ñaar ñetti kaala laa la bëgg a wax noonu. Bu fekkee ne xale bu jigéen bi, jëkkër bi mu ngi koy woo, mu ngi koy yónnee xaalis, mu ngi koy toppatoo, te moom gëm bopp bëgg na jëkkëram. Bu ko neexee mu toog mu xaar, parce que man du ma wax nit ki tasal sa sëy, loolu àq la. Du noonu. Bu fekkee ne tam ku jigéen ki tam mënu xaar jëkkëram, sonn na toogaay bi. Man daal mu dem sëy ak keneen moo gën daal.
Moo gën.
Balaa dara, waa, balaa dara du ko jot wala mu gis moromam ñu ngi nekk ak seen jëkkër. Te moom mu ngi toog ñaata at. Jëkkër bi mënu ko indi bitim réew. Te moom mu ngi toog te jëkkër bi amul kay. Te mieux ko il marie avec quelqu'un d'autre. Balaa accident du am.
D'accord Fatoumata, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak ñi ñu doon seetaan fii ci sunu Label TV.
Oui, allo.
Allo, waaw, ma ne ma bàyyi la nga tàggatoo ak ñi ñu doon seetaan.
Waaw, en fait maa ngi nuyu ñëpp. Bu fekkee ne lu ma wax tuuti na ñeneen ñu baal ma ak, parce que wax neexul. Wax neexul. Mais lu may wax nag, ñëpp ñu baal ma ak. Mais ñu bëri tam ñu suuraale tam ñi nga xam ne ñu ngi fii ci bitim réew, couple yi, sëy yu bëri tas nañu. Sëy yu bëri tas nañu fii ci bitim réew. Lan la? Affaire xaalis bi la, wala ay parents yu nekk Afrique ñoo nekk di tas suñu sëy yi. Il faut que ñu bàyyi loolu, ñu bàyyi ak seen sëriñ si tam yàq say jàmbur. C'est pas bien du tout. Parce que Fatou, lu may delluwaat encore di wax may ñi nga xam ne daal loolu nekkul seen débat bi, mais il faut que ngeen def ko seen débat bi. Mooy lan? Mooy xale yu góor ñi nga xam ne ñu ngi Sénégal, ñoom dañu bëgg a ñëw bitim réew pour jàpp seen parents yi. Man bitim réew fi boo génnee ci biti da ngay gis ñu góor ñuy fanaan ci biti. Ñi nga xam ne dañuy aw pare ci bi géej bi xaw ma. Am na ñu bëri bu ñu eggee dañuy mel ni comme dof. Donc ñoom seen bopp dañuy wax ne fii suñu doom mu ngi Paris, fekkee ñoom dof nañu. Am ñu lu ñuy lekk. Ñu ngi traîner ci biti. Fatou, man doomu góor laa yor. Mais su ma gisee Sénégal bi nga xam ne ñu ngi fanaan ci biti, am ñu kayit, am ñu fu ñuy fanaan, Fatou, jooy rek moo may des. Donc nag man lool dinaa leen ko boole seen débat bi. Ñu suuraale loolu. Bu fekkee ne Sénégal xale góor am nañu liggéey, important ñu liggéey moo gën ñu ñëw bitim réew. Parce que bitim réew avant ak tey du benn.
Du benn.
Du benn. Fii dafa metti. Mais yeneen boo leen waxee ñeneen nit yi, dañuy mer, dañuy ak kii de moom mu ngi foofu, mu bañ ñun tam ñu ñëw fii. Man loolu rek laa mën a delluwaat seen wax bi. Seen émission bi neex na. Kontaan naa trop ci yéen. Yàlla Yàlla musal leen ci cat. Seen émission bi.
Amiin. Merci beaucoup.
Souleymane Diaspora.
Ok, merci. Naka la ñuy waxee au revoir si soose? Fatoumata, wala il a coupé. Fatoumata.
Allo, allo.
Waaw, ma ne naka la ñuy waxee au revoir ci soose? Déggatuñu di jëlu. Après xam naa yow di nga ñu waxal naka la ñuy waxee au revoir ci soose pour ñu ne ko ñun tamit au revoir, di ko jaajëfal bu baax a baax nag ci disponibilité.
Dem na. Kon maa ngi leen bàyyi. Dama xiif nag, sama turando, dama xiif, damay lekk.
Waaw, d'accord, bon appétit. Yëfu soose yi la ci boo.
Mais c'est normal.
Ah, en tout cas ñu koy remercier bu baax a baax. Je pense que jot na fi wax lu am solo. Di baalu aussi ñi nga xamante ne bëggoon nañoo dugg te mënuñu woon dugg. Ñu may signaler ne woote nañ ba sonn te mënuñu woon dugg.
Émission bi moo am
Mais suba suba dañ koy yeggali ak benn oustaz boo xamante ne voilà dinañu gindi.
Du jeex, dëgg Yàlla.
Noonu nañ si dellu sax. Émigré yi moom dafa bëri pàcc bi, mais bii dañuy waxtaane lépp lu jëm si seen diggante ak seen soxna yi. Donc suba ñuy dalal donc oustaz Mor Diouf, mu ñëw gindi ñu ci lan la ci l'islam wax dem diir bàyyi sa jabar ginnaaw, parce que loolu tamit je pense problème bu mag la. Du dëgg? Di jëlu ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, merci beaucoup Fatou. Di wax ni rek say intérêt nañu ko bàyyi.
Sëy intérêt.
Mooy xale jigéen, mooy xale góor, nañu bàyyi sëy ñaar yëpp nañu bàyyi sëy intérêt, parce que ñoom ñaar yëpp ku ci nekk sa intérêt ngay xool.
Ñaar ñëpp dañuy def sëy Ah, sa intérêt ngay.
Waaw, kii tafaas na la fii nango, nga xaar ba mu dem bitim réew mu wax la nga nangu.
Léegi
yow, léegi yow, waaw, yor woon, waaw, maa ngi ñëw. Yorul woon, mu dem bitim réew mu nga nangu, parce que lan la, mu ngi Europe, mu lay yónni xaalis. Yow nag, yow en tant que góor, yow lan mooy sa yite? Maanaam chaque fois téléphone, appel vidéo, loo ko wax mu nangu. Loolu yow tamit loolu mooy sa intérêt. Saa yi boo ko soxlaa gis rek nga woo ko appel vidéo, nga ne ko defal li, defal li, defal li, mu def ko. Loolu yëpp dañ ko war a bàyyi, maanaam intérêt yi nañ ko bàyyi, nañ ko bàyyi, intérêt yi nañ ko bàyyi, nañu sëy te Yàlla tax. Koo xamante ni mun nga ko muñal, mu nekk bitim réew, toogal muñ ko, munoo ko muñ, waaw, ne ko hey, doxal ma dox, demal xool ne ma def loolu. Non, sérieux laa lay wax nii.
Na la bàyyi nga wax. Na la gaaw bàyyi jàmbur. Voilà, di jëlu comprendre nañ la. Léegi
Ka bi ma la indi woon ndax ma xoos naa ba ci biir.
Waaw, boobu dañ ciy dem suba.
Ba suba ah.
Ah, fekk oustaz toog.
Oustaz toog.
Mu wax ñu ci l'islam naka la fay demee. Bu ñu amee juriste tamit, mu ñëw wax ñu ci côté loi tamit, lan la ci loi wax, bu dee am na lu mu ci wax. Du dëgg?
Émission bi am na solo trop, am na solo trop. Di remercier suñu téléspectateur, dig daje bu suba incha Allah, même heure, même fréquence, fii ci suñu Label TV. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di kontaan ci yéen encore une fois.
Allez.
Ko tout coupé nga ubbiwaat fenêtre. Li ngeen nekkee fekk bàyyiwu leen ko. Mooy loolu ci problème bi ngeen di dëkk. Mbégte la amoon toogaat ak yéen, ñu partagé waat li nga xamante ne moo nekk ci wàllu immigré yi, ci seen diggante ak seen soxna yi ak seen borom kër yi. Sëy dafa nekk loo xamante dafa sacré, tu vois. Mënuloo fekk fii Daba Ndiaye bëggu la, nga tappaas ko ba sonn, bëggu la, nga dem bitim réew mu topp la. Kooku bu la nee bëgg na la doy ndax sa alal la bëgg. Bàyyi leen ci xel. Beneen bi ci topp mooy xale yu góor tamit ñoo ëpp intérêt ñëpp ci àdduna. Yaa ngi dégg? Sëy dafa am loo xamante ne daf ko tax a jóg. Te bitim réew dafa métti, ndar xëyul sotti, nit mënta dem tey rek am këyit tey. Lu am rek chance la, bu ko amee chance la. Par chance dëgg nga mën a amee teel a am këyit ci 1 an wala 2 ans wala 3 ans.
Kon est-ce que bu ñuy tukki du ñu wax seen jabar ni may naa la
baat? Mais fii kuy tukki ñun xam nañ ni boo tukkee di nga def ay years doog a ñëw. Tu vois? Donc am na yoo xamante ne suñu borom mooy mottali. Ñi ci des tamit bu fekkente ne dañuy def naka su dul noonu, am këyit ba pare toog, loolu ñoom la. Bu leen ko Yàlla fayee ñu xam ni loolu la. Comprendre nga? Ñu góorgóorlu te jàppalante te xam ne bon, at ndar xëyul sotti. Ma jox leen rendez-vous ba demee ba ci kanam 17h ba 18h30 seen émission Sunu Buzz.
D'accord, donc à tout à l'heure ci Sunu Buzz. Sunu kaay yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak ñun 10h ba 11h ci seen chaîne Sunu Label TV. Kon nag boo feet.